Waxoon ci Lissa Tine noonu laay dellu soit, elle est en vie. Lissa Tine deewul. Waaw.
Waxoon nga moo ci émission bi.
Billaahi wallaahi, ñeme naa ci. Gis naa sax ay sëriñ yu ci génn teg seen greffage yooyu mel ne rang sa piparang, naan dañoo def engagement. Na ma defee woon engagement ci Fallou Fall, tubaarkàlla macha Allah, ba Fallou Fall génn kaso. Gis naa ay meeru sëriñ yoo xam ne dañ cee takku ba dëgër, nee nañ def nañ seen engagement ci Lissa Tine.
Ci Lissa Tine.
Barki Seydina Mouhamed, nee naa la c'est la voyante la plus pertinente. Chiffre 3, borom rawaanu limaan yi. Lépp lu ma wax ci àdduna ci seet, lépp lu ma la wax ci doomu aadama du day. Nee naa la Lissa Tine, elle est en vie, mi ngi dund, waaye Lissa Tine àndatul ak sagoom.
Ah bon?
Billaahi wallaahi, dafa dof. Lissa Tine nit mën na ko romb ci mbedd bi te jamono jii man li ma la wax soriwul diggante Gibraltar ak Colobane.
La ilaha illallah.
Waxoon naa la côté booru ndox.
Ca bor.
Waxoon naa la ci côté kii. Lissa Tine soo jàkkaarloog moom munta wax, munta ŋaang ci melukaan bi mu am, karaw gi ni mu sëqee wàcc kawam. Ñiy romb Lissa Tine buñ ko gisee dañ koy teg góor, duñ teg ne sax ki jigéen la. Lissa Tine na waa këram enterré 16 colas rouge. Nañ ko gas suul ko.
16 colas rouge.
Waaw, nañ ko enterré, génnee yéreem, génnee dàllam, saraxe ko, ñu suulal ma 16 colas rouge, guro bu xonk cur. Naa la ko wax, c'est la voyante la plus pertinente. Leef sa Lissa Tine àndatul ak sogom. Lissa Tine xel mi moo nëx. Lissa Tine dañ koo naawtal. Te li yóbbu Lissa Tine ba xam nga ne bàyyi fi jëkkër ji.
Ah,
jëkkër jee gën a dof lii fa Lissa.
Keroog bu sotteem bi damaa jaaxle.
Barki Seydina Mouhamed, nee naa la léeg-léeg nga takk jigéen, du benn du ñaar de, léeg-léeg nga takk jigéen dootoo amati dara. Léeg-léeg góor gu bari alal ñëw takk jigéen, fekk ponkalum kuy jinne mi ngi ci ndaw si.
La ilaha illallah.
Billaahi wallaahi, te Lissa Tine suñu gëstoo waa këram, côté maama, côté yaayam, dañoo am ay tuur.
Côté yaayam.
Côté yaayam dañoo am ay tuur, yor ay xàmb yoo xam ne respecté wuñu ko, dañoo tasaaroo, seen waa kër ñëpp a yori rab.